Daleen ak jàmm ci sunu seen YouTube. Képp ku doon gan ci page yi nag, bul fàtte di abonné, nga activer cloche bi, wax sa bi ci vidéo yi. Depuis ce matin 10 heures ba jàpp 3 heures, ñu ngi ci li nga xamante ni moo di procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr, mu nekkoon affaire de viol bi nga xamante ni ñu ngi si doon jiixi jaaxa. Donc tey nag lu si bëri leer na si, mais daal ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ñëwutoon si li nga xamante ni moo di procès bi, mais daal fi nga xamante ni moo di ca tribunal tey jii naan tàngoon na jër jër jër, parce que boo xoolee résultat yu leer nañ lañ bëggoon depuis 10 heures ba 3 heures du matin. Donc nag pour l'instant procureur bi nag nee na ginnaaw bi nga xamante ni déglu na Adji Sarr, déglu ki nga xamante ni moo di Aminata Ba, déglu ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye, moom nag nee na carrément dafa joxe li nga xamante ni moo di analyse am. Nee na carrément Ousmane Sonko di nga koy daan 10 ans jàpp 20 ans de prison ferme yi nga xamante ni Ousmane Sonko da koy tëdd. Mais tamit loolu nag nekkul li nga xamante ni moo li validé, parce que ki nga xamante ni moo di juge bi waxagu si dara. Donc tamit nee nañ carrément diñ koy renvoyer ba le 1er juin. Donc nag Sénégalais yi nee nañ carrément instant yi daal tey la fii la affaire bi di yem, wala daal ñu jëm a xool beneen pexe bi nga xamante ni nañ ko teg, mais daal Ousmane Sonko du dem si prison ba. Donc loolu la li nga xamante ni moo di internet yi commentaire am temps aussi di wax, di wane daal carrément ne instant yi daal Ousmane Sonko du ko mën a bàyyi mukk mu dem si kaso ba. Donc daal ñoom nañ defar li nga xamante ni moo di beneen procès le 1er juin. Donc ñu ne daal ñi ngi xaar bi nga xamante ni moo di le 1er juin, xool la mooy doon résultat yi. Donc nag tey daal tey mën nañ jàpp ne Sénégalais kenn nelawul, ba si ñun ñi nga xamante ne ñooy journalistes yi, kenn nelawul, kenn daal xelam dalul si li nga xamante ni moo di jëm si Ousmane Sonko. Mais tamit dañuy sant bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Aminata Ba ak ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye.